Li ñu teewal ca fi nga xamante ne nii moom mooy ca RTS. Xam naa ne dafa am keneen ku bëgg a intervenir, Serigne Modou Asta Mbacké. Ñu ngi en direct ci suñu émission, donc boo ñu mënee rejoindre dina baax. Mais en attendant, donc ñu bàyyi la nga joxe sa xalaat ci li nga xamante ne nii moom mooy li xew jamono ji ñuy xaarandi njiital réew mi wax. Mais nag boo ñu rejoindre tamit ci plateau bi dina baax. Mais en attendant, lan mooy sa xalaat ci Macky Sall mi ñuy xaar mu daal di àddu, yëkkati ay kàddu jox ko askan wi, Serigne Modou Asta Mbacké?
Yaa ngi en direct.
Ñu ngi en direct, waaw. Boo ci mënee sànnee kàddu.
Asalaamaaleykum. Fii ñu ngi leen di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp Sénégal 7.
Ñu ngi lay Jërëjëf.
Réew mi ak bitim réew. Di nuyu waa Sénégal, di leen jaajëfal nag.
Jaajëf.
Féliciter tous les Sénégalais. Rawatina ñu ñuy wax patriotes yi, waaye nag mention spéciale le président Ousmane Sonko. Parce que Sénégal, dictateur bi ko Macky Sall ak Marième Faye bëggoon a installé. Actuellement, su ma ci xalaat, li ma ci gis rek mooy toll su Macky Sall toll na fa Firawna tolloon. Waaw, ak gannaaw bi mu naan inni xustu rabbi wa rabbikum. Maa ngi tuub, jéggalu, di muslu ci Yàlla sama borom ak seen borom. Te moom moo waxoon ne ana rabbukumul a'la, maa seen borom bi gën a mag. Egg na sax day wax moom Firawna daal di wax ne man an laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin. Maa ngi tuubal Yàlla, ab tooñkat rek laa. Boo dee xool Macky Sall moom ma sa joxe discours à la nation ne heure sangam la koy def, waxtu wa jot def ko ci 12 ans yi mosu leen koo gis. Discours à la nation yi mu def yii, ñu ngi ko def li gën a bari ci mois de janvier. Ak dernier discours bi mu def di déclarer maanaam ñàkk bokkam ci élection présidentielle yu ci ne rek, amul ci benn boo xam ne daf fausse ci rendez-vous. Kale na ko ci même rendez-vous bi ñu joxe woon, jàllale ko. Bii nag ci ay plateforme yi mu am en tant que tel, la mu ci déclaré mooy 12 heures, te actuellement ñu ngi 13 heures. Maanaam ñu ngi 13 heures, ci 13 heures 19. Le fait que nag mbir mi tëddee nii, maanaam problème moom dëgg-dëgg principal mooy moom bëgg naa wax waaye xamut lu muy wax, ndax ñi mu wut a wax, ndax li mu bëgg a wax ñi mu ko wax. Li mu bëgg itam mënu ko wax. Tey jii bi combien de fois lañ toog ci plateau bi ma ne la Macky Sall candidat am du Amadou Ba, Macky Sall candidat am mooy Abdou Karim Wade. Combien de fois laa ko wax?
Waaw, yow de yàgg nga ko wax, ma ne la déedéet, loolu moom sëñ bi teg ko ci suuf.
Voilà, ngeen ma déedéet, depuis un an maa ngi koy wax. Léegi nag Amadou Ba naka lay nekkee candidat Macky Sall ak waa Benno Bokk Yaakaar? Boobu candidat ñu war ko campagnal, war a dara gab deram, war koo jàppale, war a def lépp. Tey jii ñu ne candidat bii moo ger juge yi ba tax Karim Wade mënta bokk ci élection yi. Comme déjà ñoom ki ñu ne mooy seen candidat lañ tuumaal, ki ñu ne du seen candidat la ñuy défendre actuellement ba mu jaral leen lu ne. Amul tey jii waa Benno Bokk Yaakaar depuis 2012 ba 2024 dina ne benn procédure bu ñu mas a voté PDS ànd ko ak waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar, mosul leen a gis fu jëppoo ñoo tax. Ba yàggulee mbaay député yi ñuy dimbandikoo sax di ko ànd ak Benno Bokk Yaakaar ci seen wujj Ousmane Sonko lañ jaar pour am ko, mooy li ñuy wax intercoalition. Léegi nag actuellement Macky Sall, il faut mu comprendre que démb bu seetaanee waa leader Yewwi Askan, ñoom ñëpp amul ku wax jël parole te defoo li ñuy wax appel à l'insurrection. Amul ku jël parole te def ko. Képp ku jël parole bu woote na ndaw ñi génn leen ci mbedd mi, loolu la ñu wax ñoom ñëpp. Amul ku ci wax SAP wax boobu.
Mais sëriñ bi dogguma la, moom njiital réew mi ngay wax, annoncé nañ ko ci journalu RTS léegi nii ne discours bi 14 heures la, xëy na duñ ko changé.
Waaw, voilà, xam nga mësul li mësul am.
D'accord.
Wax ko ne mi ngi doon.
Moom mësul am mu joxe discours xëy génnaat ci discours bu commencé wax, ku commencé gis wala mu dégg ko na ma ko wax.
Nuyul ma ko.
D'accord. Sa xarit Adama Fall nee na nga ñëw ci plateau bi, moom soxla na la, mais bàyyi la nga yeggali.
Ay, maa ngi koy ziar bu baax.
Jaajëf. Yaa ngi doon wax.
Waaw.
Ma bàyyi la nga yeggali, yaa ngi doon wax, waaw.
Voilà, léegi ñoom ñi doon def démb conférence de presse muy leader Yewwi Askan Wi, amu ci ñoom ku wax ku dul ne dafa woo ndaw ñi ngir ñu combattre lii Macky Sall bëgg rek. Te loolu man su ma daan dégg Macky Sall ak waa këram, dañaan lii appel à l'insurrection la. Te doom bi ñoom ñëpp def nañ ko parce que dafa am lu kawe Macky Sall mu bëgg a doxal ay élection ngir Karim Wade. Xam nga Macky Sall moom bokkul. Karim Wade bokkul. Amadou Ba moo bokk ak Bassirou Diomaye Faye. Même Ousmane Sonko bokkul. Ñoom seen yoon ñëwul ci élection, nañ report élection, seen yoon ñëwul ci ñoom. Ki moo ko mooy Bassirou Diomaye Faye, moom nee na day dem élection. Patriote nee na dañuy dem élection. Ousmane Sonko moom nee na day dem élection. Amadou Ba bokk na, moom nee na day dem élection. Ñi ma ànd rek ñoom nee na dañuy dem élection. Moom ñi ci des mooy Karim Wade moom bokkul, Macky Sall bokkul. Ñoom luy seen yoon ci élection yoo bokkul. Maanaam bu ñu mënee voté nañu voté, bu ñu mënta voté ñoo xam ne ñu def ñu dem. Léegi nag bu fekkee dañoo jekk di ñoom ba tax ñu ne ñoom léegi dañuy jéem a seet ni def report des élections, yett yi ñuy def tout droit, yett yi rek lañ ci bëgg. Benn bi ci jiitu mooy bu ñu defee report des élections, Karim Wade bokk. Ñoom système bi dajaloo mu doon seen mbër ñu jox ko réew mi.
Beneen bi mooy kee du bokk, Bassirou Diomaye Faye du bokk, Sonko du bokk. Beneen bi mooy Amadou Ba du bokk. Te Amadou Ba, boo gisee situation bi demee nii, gis nga li waa PDS wax na ba cité ñaari juge dañ leen a ger. Loolu noonu man xawma dëgg la, xawma du dëgg, waaye ni ma ko jàngatee nii rek la.
Nan?
Maanaam bu fekkee ne ger gi lu am la te Amadou Ba moo leen ger, comme ñun mënu ko waxee, bu fekkee ne ñoom loolu lu am la. Léegi ñoom ñu néeg ba mu weesu ñu door koo déclaré ne ger am na. République bépp toog ne cell la. Te ñu ko wax ñoom ay wuñ benn preuve. Nit ñi war nañoo poser question ñun ci ban république lañ nekk tuddu. Maanaam ay juge cour conseil constitutionnel lañu accusé ne ñoom dañ leen a ger. Ñoo xam ne def nañ plainte, jaar fa ñu war a jaar, te procureur bokku ci dara ne cell. Te procureur bu ubbi woon enquête parlementaire bi moom day tuxu, day dàq. Te accusation yi damaa gis ne yaar nañ ci doon tànte. Benn mooy procureur bi, benn mooy juge daal démissionné. Wala ñoom ñu am sens mën na def report des élections. Loolu nag.
D'accord.
Ñoom bu dee Amadou Ba moo ko def ak Amadou Ba defu ko, am na ak amul, loolu wallahu taala alam, Yàlla rek moo xam na mu tëddee. Yaa ngi dégg? Waaye bu dee am na, mel na ni kon Amadou Ba bëgg na lu bokkut ak lu Macky Sall bëggul. Su dee amul itam, tuumaal nañ ko, tuumaal aw nit boo xam ne maanaam mooy loolu. Tey dégg naa ñoom ñuy tàgg juge di wax na ñu jub lañ. PDS nag laa njëkk a gis ci kuy accusé juge, malgré Macky Sall daana accusé cour conseil constitutionnel ne Abdoulaye da doon jox ay terrain ak faveur. Ñoom daanañ wax loolu. Waaye cité ay tur nommément moom maa ngi koy door a gis. Di wax daal sénégalais yi ne adduna la ma ci daan wax rek, jibi ne la bo doomu aadama yi lépp luñ bëgg nañ koy wut, luñ wut mën nañ ko am. Jëlee Macky Sall ci état, ku xam ni mu toll, maanaam boo ko amee doo ko xeeb. Te alhamdulilah, waaw.
D'accord. Kon sëriñ bi, xam naa ne incha allah 15 heures ou 16 heures dinañ la am ci suñu plateau yi, boo ñu mënul rejoindre léegi nii.
Ah, sëriñ bi daa nekk Touba nii.
Ah, yaa ngi Touba. Ah, waaw, Touba boo fa nekkee moom day metti.
Soxla contribution par
D'accord, incha allah dinañ la woo incha allah bu ñu dégloo discours bi ba pare pour nga joxe sa xalaat. Jërëjëf, jërëjëf. Allez, merci beaucoup. Mu ngi noonu, Serigne Modou Assa Mbacké moo doon joxe xalaatam noonu. Bon, moom nag yàgg naa toog ci plateau bi di ma wax naan ma Karim mooy candidat wu. Mais déjà Serigne Niang, donc yow moom xam naa ne tamit amoon nga ay soxla yoo waroon a doxi de. Waaw, nii moom xam naa dañ lay bàyyi rek yow tamit nga résumé, après ñu mën laa yeewi. Ñun ñu continuer ànd ak discours bi, ndax faaw ñu suivre ko ci kanam incha allah. Mais sax ban kii ngay def ah?
Te dag ma fii dëj.
Waaw.
Non, yow.
Ayca, on a vu
Amadou Ba tuddee lii nuñ ko tuddee moom. Daf ma consigné.
Gestion à la Macky Sall.
D'accord, gis nañ Amadou Ba, mandataire u Bassirou Diomaye Faye, la mu wax. Dégg nañu tamit réaction de part et d'autre, fu nekk affaire yaa ngi fay jógee. Déjà rek ak Macky Sall mi annoncé finalement ne 14 heures finalement, journal RTS lañ fa wax ne Macky Sall nee na 14 heures finalement lay def discours am bi ñuy xaarandi depuis midi. Donc yooyu yëpp, ban impression ba ci am?
Waaw, déjà rek d'abord ci première intervention bi ñu déglu ci docteur Cheikh Tidiane Dièye, je pense que li mu wax ñun ñëpp dégg nañ ko, parce que nee na tout simplement gars yi dañu jot ay instructions yu jógee ci kaw pour ñu bañ a leen a ubbil accès bi pour ñu mën a jàll def li nga xam ni que yoon moo leen ko may. Je pense que loolu bu fekkee am na, loolu c'est pas une démocratie, et je pense que dafay refléter aussi li nga xam ne scénario bi nga xamante ni la direction générale des élections defoon na ko ci bi nga xam ni que Ayib Daffé demoon na fa di jëli li nga xam ni que mooy ay fiches de parrainage. C'est le même scénario qui se répète. En tout cas, il faut se rappeler que bu fekkee ni en réalité démocratie bi ñuy wax c'est une réalité, il faut que ñu jéem a tënku ci processus boobu, parce que tout simplement on est dans une élection présidentielle, te wax naa ko léegi, il faut que les candidats soient traités au même pied d'égalité. Donc amul benn candidat bu ñu war a favoriser di défavoriser les autres. Loolu nag dafa mel ni dafa commencé feeñ wala depuis feeñ na depuis que bi nga xamee ni que enclenché nañ li nga xamee ni que mooy processus électoral bi. Li Diomaye li Amadou Ba wax aussi déglu nañ ko, di naqarlu aussi tamit seen journaliste bi nga xamante jël nañ ay matériel am. Loolu très franchement parlant ñu ngi leen di masawu di ko ñaawlu, parce que journaliste joxe information mooy rôle am bi njëkk ci li nga xamee ni que mooy métier am. Donc nañ leen delloo seen ay bagages, xam ni seen métier lañ doon def. Donc le président de la République tey, je pense que fi ko Sénégalais yu baree bari di xaar mooy que mu ñëw accompagner li nga xam ne ni que mooy processus bi. Mu accompagner li nga xam ne mooy processus bi.
Acteur politique yi bëggul na.
Non, yan acteur politique?
Nañ dem.
Non, xam nga sànq dama wax lu am solo, dama ni Gis nga, nos hommes Non, nos hommes politiques.
Dafa kawe de.
Kawe, kawe, kawe.
Non.
L'élection, c'est une affaire du peuple sénégalais.
Mais non, c'est le calendrier électoral.
Allez-y, Allez-y.
Xam nga, sénégalais yi mënatuñ accepter, waratuñ, duñu accepter ti nos hommes politiques là ñuy manipuler nos institutions là comme c'est pas possible. Parce que lii ak fu ba fu muy mujj, man je pense que deal la entre APR et PDS.
Ah oui?
Oui.
Dépassé na ko.
Parce que non, deal la.
Je te dis que dépassé na.
C'est un deal. Kon bu dépassé deal, lan la léegi?
Je te dis que dépassé na.
Deal.
Je ne dirais pas sax deal.
Non, bu dee non, taxawal.
J'ai dit, Man sax d'accord.
Non, Léegi loolu laa koy laaj.
Débat, débat, xam
Non, en exclusivité, lan la bu dul deal?
Non, attends, même ma. C'est-à-dire tu utilises des concepts qui sont là.
Oui, mais dama ne deal la.
Man su la neexee.
Oui.
Dama lay nangul sa position.
Mais da nga ne sut na deal.
J'ai dit non, waxuma sut na deal de.
Ah, ëpp na deal.
Waxuma sut na deal, déedéet.
Ah, kon loo wax?
Je parle, ça dépasse les deux parties dont tu parles.
Non, man dama ne deal.
Waaw,
nga ni ça dépasse.